Nga loolu tax ñu waral ko mu rey ko. Kon yéen a ngi gis li mu leen waxoon démb. Nañ ñu génnal teesu Wally mu ngi woon ci biir kër gi, nañu ko génneel. Lu am mooy Wally liggéey na ba wàcc, mais avant moo liggéey moom moo ni ko li tax man ma rey Wally Wakanda, li tax ma wa maa ngi jaar, li tax ma wa rey Wally mooy Wally dafa ma gis ba muy dugg ci appartement bi. Te kon boobaa su ma rey Aziz Dabala ba pare, kon moom l'intention mooy moom ba muy jóg di dem mooy day rey Aziz Dabala. Maa ngi ciy ñëw, xaar leen, xaar leen, parce que waa ji dafa wax waxu waa ji moo tax ñu jàpp Nabou. Moo tax ma leen def leen nii, leen déglu leen rek, yéen déglu leen rek. Dégg mu ni j'ai tué wa aussi Wally Gadio alias. Ñu ni lu tax nga rey ko? Mu ni parce que ba muy dugg ci appartement bi daf ma gis. Kon moom Mamadou Lamine Diawo di Modou Lo dëkk ginnaaw raay. Xam ngeen dee bi amul kenn ku ci dëkk Kamassar Géejawaay, ñëpp ginnaaw raay leen. Xam ngeen loolu, xam ngeen loolu. Ñi rey, ñi nekk ci complot bi, ñi nekk complice yi, ñoom ñëpp ginnaaw raay lañ dëkk. Ñoom ñëpp laa lax bi dee 20 lañ, 20 yëpp ginnaaw raay lañ dëkk, amul kenn ku dëkk hors de Pikine. Parce que am na nit ki ñuy interroger, parce que interrogatoire presque peut-être fekke goo leen séminaire d'interrogatoire. Man fekk naa séminaire interrogatoire yu renseignement yi yu daan def fële hôtel Pullman bu Dakar, demoon naa fa reportage. Mais nit ki buy wax boo liir rek xam na, xam nga fu mu jëm, parce que source bi da koy nëbb. Mais yow xoolal si contenu li muy wax rek, si nga xoolal fii lu mu wax, xoolal fii lu mu wax. Mu ni j'ai tué Wally qui m'avait aperçu lors j'entrais dans l'appartement. Yéen a ngi dégg mu ni boobu ba may rey Wally, lu tax ma rey Wally mooy ba muy dugg ci appartement bi daf ma gis. Mooy li ñu daw wax ni ok dafa yéex de, dafa yéex toorodo, loxo bi daa yéex. Léegi li ma ci jaaxal mooy fii dañoo dem brusquement mu ni man maa jël téléphone yi, loolu la wax, man maa jël téléphone yi, loolu la wax. Léegi mu ni xam nga boo jëlee téléphone yi fa la Wave bi nekk, Wave bi nekkul ci armoire bi, du carte, Wave bi nekkul ci potu naanukaay, Wave bi application bi nekkul ci douche bi, sas bi defuñu ko foofu, ci biir portable bi la nekk. Wave pour nga dindi ko il faut nga am code. Wave bi pour nga dindi ko il faut nga am code. Ndax waa ji dañ ko jox code bi, looloo ndax looloo waral 12 coups, plus de 12 couteaux, plus 12 jam-jam si yaram Aziz, ndax looloo ko waral pour mu jox ko code bi. Wa illaa parce que jam-jam yi du ragal, Dina ma koy jekkali. Am na lu war a jam-jam yu bari. Dégg ngeen ma? Ñu nañ dem si autopsie bi léegi ñëw. Nañ dem si autopsie bi. Yax lan la? Yax heure boo fu nekkulee moom laa doon wax dem ñoom càkk torodo. Nee naa yax du mu bàyyi ma liir. Yax du bàyyi ma liir. Non, non, ba yaa ngi tane, mais bu fi génn de, bu fi génn yax. Léegi gars yi, ñu dem si autopsie ba ñëw. Autopsie bi dafa wan ni Aziz rendiwuñu ko, waaye Aziz jot na plus de 12 jam-jamu couteau. Ba pare dañoo wax ni paaka bi dafa gudd. Nee nañ paaka bi dafa gudd comme paaka waa Seras yi. Loolu la ñu wax. Léegi dañuy dem si jam-jam yi, parce que jam-jam yooyu ndax warul nga jam, jox ma code bi, bindal code bi, wax ma code bi. Gaay, gaay, ah, bëgg ñu déggoonte ndax Wave bee tax ñenn ñu arrêté leen. Waaye avant ñoo ñëw si Wave bi, nan lañ def bam code bi la ñuy seet, la ñuy seet nan lañ def bam code bi la ñuy seet. Ndax 12 couteaux yi Aziz jam, plus de 12 couteaux la ñu wax ci Aziz jot si yaramam bépp, ndax looloo waral moom mu am code wala lan. Mais nañ gën a xuus loolu, dañuy xalaat, dañuy ni ndax moo looloo ko waral. Mais plus que ñuy def, nañu xam ndax moo ko war waralu ko. Nañ dem ndax 12 couteaux yooyu dafa am yoo xam ne da koo jam ba ci biir génnawaat, mu jamaat ba ci biir génnawaat, mu jamaat ba ci biir génnawaat. Am yoo xam ne da koo jam nii. Dégg ngeen ma? Dégg ngeen ma? Dafa am yoo xamante ni da ko dugal ba mu sës génnawaat selon l'autopsie. Léegi ndax loolu moo waral Aziz joxe code wala lan? Parce que 12 couteaux yooyu du xeex, wu nekkul wàllum xeex. Parce que bu dee xeex la, bu dee xeex la, bu dee xeex la, di nga dégg jam nañ ko fii coup mortel, wala jam nañ ko feneen coup mortel, wala jam nañ ko si digg ginnaaw coup mortel. Mais da nga dégg ñu ni yaramu Aziz bi yépp, ba ñu compter lépp, 12 jam-jam la ak lu topp. Ndax loolu moo waraloon pour mu jox ko code bi, ndax yëg nañu Aziz jot na xaalis. Ñoom ñu bëgg a defar seen màggal Tuuba. Non, de prise en otage. Non, de prise en otage. Frère, kii nu mu tudd, John, John, de prise en otage. Il est là pour tuer. La gars, l'intention ba muy yéeg ci escalier bi, ba muy tëjji, bañ koy tëjjil, xam na moom mii ko tëjji da koy rey tey. Moom ba muy ñëw, rey moo taxoon ñëw. Dégg ngeen, dégg leen lu mu wax, déggu leen fii lu mu wax. Mu ni ma, mu ni enquêteurs yi, ñu ne ko lu tax nga rey Waly? Mu ni dama Waly daf ma gis ba muy dugg ci appartement bi. Moo tax ma rey ko. Waa léegi nañ bàyyi côté boobu léegi. Waly daf ma gis ba muy dugg ci appartement bi, aperçu. Léegi ñu taxaw foofu, ñu taxaw fii.
Moom xam na ni il doit pas rester de trace parce que Wally dong moo ko gis telle heure muy dugg ci appartement bi. Bu meurtre amee, dañ naan moom la. Wally danaan moom laa gis mu dugg ci appartement bi. Xam tax Wally di ko wax? Tax Wally bu dundoon di ko wax? Parce que Wally da koo xam. Dégguñu ni il fréquentait souvent chez Aziz Dabala. Xaar ma ñëwaat leen ci loolu. Ñu ni la gendarmerie bi nee na moom, xaaral ma ñëw, reykat bi nee na, xaar leen, xaaral ma indi page boobu, xaaral ma indi page boobu. Ok, fii la, fii la, xaar leen. Ok, mu ni moom daram fréquenté fi nga xamante ne mooy kër Aziz Dabala. Mu dafa daan fréquenté foofu. Ok, léegi fréquentation bi war na ni moom Wally xàmme na ko, day ñëw si gàlle bi. D'accord, moom Wally gis na ba muy liggéey, daje na ak moom, gis nee na moom Wally da koo gis ba muy dugg si appartement bi. Ñu lan moo tax nga war Wally, nga rey Wally? Mu ne looloo tax ma rey Wally. Ok, léegi dañ teg nee looloo tax mu rey Wally. Moo tax moom laa leen wax sànq, waa ji li ko taxoon jóg si mooy moom dafa ñëw pour rey Aziz Dabala. En tout cas gars yi, ma wax leen, ñëwuloon pour blesser, ñëwuloon pour tiital, ñëwuloon pour agresser, ñëwuloon pour xam lu mu ñëwoon jël si portable yi ak lu nekk si Wave bi. Jël si portable bi ak lu nekk si Wave bi. C'était pas du affaire de jalousie bu ma tuddugul, parce que sama xel ñaawagul ñortu ci affaire jalousie quoi, mais affaire xaalis, parce que moom tant que na nee na man dama koo demandé xaalis, dama koo demandé mu bañ. Nee na man dama koo demandé, mu ne moom da koo demandé mu bañ, ba mu ko demandé bañ ci la ko rey. Mu ne ma menacé ko, ba ma ko menacé après si laa ko rey, ba ma ko menacé après si laa ko rey. Kon foofu laa la ñuy wax ni gars yi, moom lii ko taxoon jóg jour boobu mooy ñëw rey si ki nga xamante mooy Aziz Dabala. Mais ñan ñoo ko digal pour mu rey Aziz Dabala? Loolay mbir mi. Li ko taxoon ñu ba Wally gis ko mooy mu rey Aziz Dabala, parce que yaakaaroon na ne Wally liggéey na, mais moom li ko taxoon a jóg dëgg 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 mooy mu rey si. Mais ñan ñoo ko digal mu rey si Aziz Dabala? C'est ça. Léegi xaaral ma, parce que information moom day mat wala nga bàyyi. Dafa am anamu na laa ko bindee woon sànq. Ok, nii la. Ok, kii lañ jàpp démb, mais bàyyi ma ñëw parce que fii wàllum Wave bi la, fii wàllum Wave la, borom kap bi wàllum Wave la, ki takk kap bi takk ay verre wàllum Wave bi la. Ndax waa ji moo nekkoon ci buntu Wave bi di xaar waa ji rey pour mu jox ko portable yi pour mu retirer. Dégg ngeen ma gars yi, dégg ngeen, dégg ngeen mu baax a baax. Est-ce que dégg ngeen ma? Ki ni jàpp ni moo rey kooku, ki ni jàpp ni complice la, kooku du kooku la ñu wax. Déedéet, du kooku de. Jouru sadax bi démb Jour sadax bi démb, démb xam démb la jour sadax bi, jàpp nañu deux personnes, deux personnes ci jour sadax bi démb. Interpellé nañ deux personnes. Xam tax ñu jàpp leen? Dañ leen a gis ci caméra surveillance bi. Xam ñu ne ñu ngi leen wax borom kab bi, borom kab bi, ñu ngi leen wax borom kab bi, borom kab bi, di leen réeral, indi yeneen fausse image. Du kooku, du kooku de, du kooku de, du kookoo nekk ci caméra surveillance bi, du kooku de. Ki nekk ci caméra surveillance bi, xaaral ma wan leen ko léegi, mais mu continuer. Après dafa am loo xamante ni ba mu ko defee ba pare, dafa am ñu nekkoon ci suuf di ko xaar. Dafa am ba mu reyee ba pare, gars yi, yéen may dégg, ba mu reyee ba pare dafa am ñu nekkoon ci suuf di ko xaar. Xam ngeen waa ji woote na, Mamadou Lamine Diawo, xam ngeen woote na, xam ngeen loolu. Parce que je pense que bu dee moom dañ ko yónni wala moom bu doon nañ fa rey, dina wax ñooñu Wally gis na ma ba may dugg ci appartement bi. Dégg ngeen ma, dégg ngeen ma. Bu dee xaaral, xam ngeen ko rey ki nekkoon ci Wave bi, nekkoon na di defal magu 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 Aziz Dabala, xam ngeen loolu. Gars yi ñooy doomu rab. Ki ni jàpp démb, ki ni jàpp démb, ki ni jàpp démb, xool mu ngi nii, xaar leen, xaar leen, xaar leen, kii la, xaar leen, xaaral ma dina photo Aziz bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Xool leen kii, xaar leen. Xaar leen, xool leen, xool leen kii di dem ni, kii, kii, xool leen kii, kii nii, kii lañ jàpp démb. Kenn wax noonu jàpp ñu ko démb de, kooku ngi ci biir këram, mais xool leen ko moom mii complice bi, xool leen ko, xool leen ko ak magu Aziz Dabala bi, xool leen, xool leen, jël leen, xool leen, xool leen, xool leen moom mii di jàpp, xool leen ko, mu ngi koy jàpp, xool leen, xool leen, xool leen, xool leen ko rek, xool leen ko, xool leen ko, xool leen. Xool leen, gis ngeen ko, xool leen, déedéet du kooku de, kii la, borom kake bi, borom kake bii, kii, xaar leen, xaar leen, di kooku, xaar leen, damaa juum, damaa juum, damaa juum, damaa juum, damaa juum. Ils sont deux, ils sont deux, ils sont deux, xaar leen, xaar leen, kii la, xaar leen, du kii, du kii, du kii de, du kii de, kii la, xaar leen. Waaw, xaar leen, xaar leen, xaar leen, léegi mu ñëw, léegi mu ñëw, xaar leen ko, xaar leen, léegi mu ñëw. Moo sol daal place yi, xoolal, moo sol kii, kii nii, kii nii, kii, kii lañ jàpp démb. Kii, xoolal kii nii, très bien, borom masque bi, très bien, bien précis. Kii lañ jàpp démb, kii moo nekkoon ci Wave bi, kii. Waaw, moo tax ma ni dama juum foofu.
Kii ndax Fernando kaay, Fernando kaay, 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 da nga ñu def maa def erreur, kaay Fernando, kaay, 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 xaaral ma yégal la, kaay Fernando. Fernando yégal. Ça va, maa ngi tane, waaw, ça va. Fernando yégal. Fernando.
Xel.
Su loo ne?
Lépp jàmm.
Sant Yàlla. Ban erreur laa def?
Non, erreur mooy ñii ñuy wane nii naan ay kii borom kap beeg borom kii beeg caméra de yii nii.
Non, kii la.
Lii waaw, ñin jàpp ak ñii bokkuñu sax.
Waaw, mais déet, mais kii lañ jàpp.
Non, kii ak kii ak ki ñu jàpp sax bokkul.
Non, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Man ñu nekk si dëj ba kay ñoo ma ko wax.
Ñi nekk fan?
Ñu ko fekkee.
Non, kii ki ñu jàpp ak ñii sax bokkuñu.
Xaaral, xaaral kay, man maa lay wax kay, xaaral rek ma wax la, xaaral ma wax la. Xam nga berkaat di démb nekkoon ñaan bi. Démb nekkoon ñaan bi, ah.
Waaw.
Waaw, démb kii bañ ko jàppee ba pare, kii bañ ko jàppee ba pare. Waa dëj bi dañ koo séen si biir auto police bi yóbbu, mu yóbbu ko kii. Waxantuma de, yow waxantuma de, Fernand, waxantuma de.
Tey chocolat.
Wala kii nii.
Waaw.
Waaye dem ba ñu nekk si sarax bi du wàcce kaamil. Kii.
Yow est-ce que xam nga ne ki def jéye bi nii, xam nga kañ lañ ko jàpp?
Waaw.
Moom lañ njëkk a jàpp.
Waaw.
2 jours avant màggal lañ ko jàpp moom. Ki nga xam ne moom moo rey Aziz si boppam.
Non, boo nee 2 jours avant màggal, boo nee 2 jours avant màggal, parce que boo nee 2 jours avant màggal, màggal vendredi la, jeudi ak mercredi. Te dik ñu ngi jël enquête bi mercredi.
Mardi ci guddi lañ jël enquête bi.
Non, dik, non, commissariat police ñoo commissariat police, je pense que waa famille bi mu le grand frère de le grand frère.
Mardi.
Xaaral ma ñëw. Waaw, mardi.
Mardi.
Lañ gis corps bi.
Mardi, déglu ma rek, mardi ci guddi la police commencé enquête am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ci lañ jàpp première ki nga xam ne moom lañ njort ne moom moo rey Aziz, moom lañ njëkk a jàpp. Dégg naa démb information yi génn ñu naan borom kap bi mooy waay ji génnoon doon def interview naan dañ koo jàpp.
Non, du moom.
Moo retiré yooyu.
Non, du moom.
Kooku kenn jàpp ko.
Kenn jàpp ko, moom laa
Retiré lépp, kenn jàpp ko.
C'est ça.
Déglu nañ ko, enquête ko, laaj ko, mu tontu, mu dem.
Mu dem, c'est ça.
Am na si ñetti ñoo xam ne ñoo bokk même famille, ñoo bokk benn kër. Ndax il paraît que problème bi mi ngi xewee ci benn cant la njëkk amee problème ak Aziz. Cant loo xam ne.
Il paraît nga wax de, il paraît, il paraît.
Waaw, dama waaw, déglu ma rek, waaw, dama ne la.
Waaw.
Déglu ma rek, li jóge ci digg laa lay wax.
Allez, vas-y.
Problème bi ñu am, Nabou Leye moo ànd ak Aziz, ñoom ñaar ñu ànd dem benn cant. Si cant googu fi la problème bi commencé. Bi mu commencé, ñoom ñaar ci lañ jël taxi ñu dem. Même personne yooyu amoon problème bi, ñoom ñoo wëlbatikuwaat, dellusiwaat, ñëwaat si Aziz ba jàppanteeg moom ba rey ko.
Ñëwaat si moom ba jàppante, ça veut dire ñëwaat si moom, c'est en pluriel.
Ñoom ñoo ñëw ñoom ci këram ñoom.
Mais Mais ki ni Mamadou Lamine nee na, Mamadou Lamine nee na, Mamadou Lamine nee na moom ba muy yéeg si escalier yi, ba muy dem, ba muy dugg si appartement bi di dem di gis ak moom la wax, waxul ñun.
ñooñu ñoom ñoo ko rey. Mu ne Mamadou Lamine fan la waxee loolu?
Waaw, liiroo PV, liiroo PV Mamadou Lamine.
Fan la waxee loolu?
Waaw, liir nga dama liir nga xool liir, xaaral, xaaral, xaaral ma génnal la ko fu mu waxee loolu, xaaral ma génnal la ko. Je pense que supprime ko, ah, je pense supprime si, xaaral moom la. Ok.